Ci looloo ba noppi, mbir yi noppi na, ñu tënk ci 30 ci ay recommandations. Conclusion yi jébbal nañ ko président de la République. Benn poñ nag moo ci bëri coow lool, ndax promesse électorale la woon, muy présence su exécutif bi ci Conseil supérieur de la magistrature. Président Diomaye mel ni ku nekk dans le ni oui ni non.
Ah, man de, man coow lu bari limite jaaxal. Bon, d'abord moi je pense que vraiment ces assises là n'étaient pas nécessaires.
Assise justice.
Ay caaxaan la woon. Assise nationale am na liggéey xalaat bu ñu ci xalaat ba noppi. La CNRI am na xalaat bu mu ci xalaat ba noppi. L'UMS ak ministère de la justice liggéey nañ ci liggéey bu baax a baax 2018. Ma jàppoon ne wutoon benn nit rek, benn professeur d'université, Alaaji Mbodj wala kenn, ne ko mu defal ko synthèse liggéey boobu, mu xool ba xam lan lañ ci war def loi ak lan lañ ci war décret, moo gënoon a gaaw. Léegi nag dama bëgg assises yooyu ñu wax nu lu mu jar. Ñi nga xam ne ñoo ko doon def, ñaata lañ leen jox? Ndax jàpp mën na dañ ko def gratuitement. Mais li ma jàpp ay caaxaan la, parce que gis nga nag Sénégal daa weesu. Yu ne gis nga problème mu justice Sénégal, xam nga li leen piégé. Bassirou Diomaye Faye keroog ba mu jëkkee wax ci mbirum justice, daf ne moom il va redorer le blason de la justice ternie. Keroog saaga na magistrat yi, lam saaga woon magistrat yi ba jàpp ko tëj ci kaso bi, defaat na ko keroog.
Déet waay, ci kàddu googu.
Mais li mu wax moo gën a garaaw. Blason de la ternie de la justice. Saaga la leen fi defoon, ñu tëj ko ci kaso bi, looloo ko fa yóbbuwoon. D'ailleurs le seul président au monde bu saaga magistrat bañ tëj la. Kon kooku bu amee ko blason terni, bosam la, waaye du magistrat. Gis nga Mohamed, nañ bàyyi suñu foy. Problème mu justice Sénégal, xam nga lan la? Nañ fexe ba yokk magistrat yi, yokk greffier yi, yokk notaire yi, yokk avocat yi, yokk tribunaux yi, ba Sénégalais fu mu mën a nekk ci 197 000 kilomètres carrés, bu bëtam xonqee mu demee ci ñu fajal ko ajo. Loolooy débat bi. Mais liñ fi wax yépp vraiment amuñu bi des nag mooy président Diomaye.
Mandat de dépôt.
Xaaral ma ñëw rek ci présence président ci Conseil supérieur de la magistrature. Foofu la coow li, foofu laa li.
Absolument, waaw, mooy laaj bi sax.
Bassirou Diomaye Faye, kenn leelu ko sukkar, moo Ousmane Sonko ba ñu nee bu ñu jëlee réew mi, ñoom dañuy génn Conseil supérieur de la magistrature.
Tout à fait.
Wax nañ ko, bindu ko. May fàttali Bassirou Diomaye, parce que nag dégg naa benn sëriñu Mbàkke Mbàkke naan mokkan xam na alxuraan te mokkan na xasay, am na xasay Sëñ Tuubaa mu xam. Yàlla suñu borom talaa gërëmut kuy wax te doo ko def. Bassirou Diomaye Faye, kenn leelu ko sukkar, dafa war a araamal Conseil supérieur de la magistrature ne sàngara bu fekkee du ko naan. War na faa jomba toogaat di toogaat magistrat, parce que moo wax Sénégalais yépp. Parce que nag assise nation, assise de la justice, li tax amuloon assise dafa am muy campagne électorale. 19 candidats wër réew mi, kenn ku ne fal leen ma, bu ngeen falee danaa def lii. Bassirou Diomaye Faye ñu fal ko, la mu wax na ko def, mooy na génn Conseil supérieur de la magistrature. Ñoo ko wax te wut un spécial statut spécial pour le parti.
Mais nee na Li ko bëgg a tergiverser loo mooy magistrat yi UMS ñoo ne bëgguñu mu génn ci.
Loolu lu ci yoonam? Magistrat yooyu mu doon saaga, lu ci yoonam? Kañ la leen respecté ba bay dégg seen i wax? Kañ la Bassirou Diomaye Faye respecté magistrature bay dégg seen i wax te saaga leen bëgg dem bañ tëj ko ci kaso bi?
Maintenant il est le président de la République.
Ah d'accord, président de la République, waxam jooju mu wax ba falu, dama ne wax jam wax ba falu na ko sàmm. Suñu borom jéppi na kuy wax te doo ko def. Te nag suñu blaat nee na booy wut nit te waxi daaw mu safaanoog waxi renam, booy wut nit ba ko fa. Bassirou Diomaye Faye bis bu toogee ci Conseil supérieur de la magistrature, sénégalais bu ne na xam ne kii dus gor, parce que sàmmut kàddoom.
Mais d'autres points, am na point yeneen yu nekk ci biir. Am na li jëm ci wàllu procureur bi nga xamante ne dafa bëri pouvoir loolu, ñii ñi di ko laam-laamee, mandat de dépôt yi saa su ko soobee, mais également ci li jëm ci wàllu offense, délit offense chef de l'État bi pour ñu dindi ko, yooyu itam.
Mais loolu jërul assise.
Ponk.
Loolu jërul assise, loolu benn journée na ko ci dindi. Te nag xam nga li sax sama xel dal ci ñoom, ci li ñuy wax ne dañoo bëgg a defar justice. Ousmane Sonko moo ne le ministre de la justice, l'ancien procureur wala avocat général de la moo ko jox, woo ko ne ko da ngaa am sa benn militant bu saaga magistrat, buy xëbal magistrat yi, nan laay def? Ne mën ko defal sa liggéey. Kon tàggu président, premier ministre, président ba léegi kon mi ngi fi. Bi des nguur soo su doon bëgg saaga magistrat yi di leen xëbal, ne bañ demee ñu war au lieu ñu atte ko, ñu ne daa dof, nañ ñu wax ban hôpital la nekk, ñu di ko faj. Am na keneen koo xam ne ñëpp dégg nañ ko mu saaga Bassirou Diomaye Faye ndey, xam naa yaayam gëj naa déggu saaga ba léegi, nit ñi gis nañ ko mu ànd ak Ousmane Sonko. Bah Diakhaté ak Imam Ndaw lañ leen jàppee. Wax dëgg yàlla, li ñii dafa ko gën a garaaw. Kon encore une fois, la Sénégalais doon bañ démb.
Mooy justice kumba am ndey ak justice kumba amul ndey. Bassirou Diomaye Faye ak Sonko génnuñu ko.
Waaw, mais bu weesoo loolu tamit, mën nga xam naa rafetlu lenn loo xam ne def nañ ko ci wàllu gësëm nag ñi yoral lemp réew mi, ndax jël nañ wàllu fiscalité nag, redressement yu bëri lañ def, parce que nag jàpp nañ ne ñu bëri duñ ay faykatu lempo.
Mais loolu du liggéeyu président de la République. Gis nga direction générale des impôts et domaines gee, ñu leen dàq jàng doo nga fa ne, gën leen a xam code général des impôts doo nga fa nekk, di def liggéey bi avant ñuy nekk président de la République, daan leen yónni bañ fa nekkee. Kon encore une fois, yooyu du waxu président de la République. Et puis c'est grave, xam nga li ci dangereux bu ci wax jim ciy wax.
Waaw.
Ku ko dégg, maanaam ëllëg ku ñëw di xool cette entreprise la nga naan Bassirou ñoom ñoo leen yónni. Alors que bu ñu bàyyi woon DGID mu def liggéeyam, day am crédibilité. Waaye tey dugg gi ñu ci dugg, benn DGID fu mu demati di xool redressement, dañ naan président ko yónni wala premier ministre. C'est-à-dire c'est irresponsable de jeter en pâture comme ça un service aussi prestigieux que la direction générale des impôts et domaines.
Mais est-ce que du fayitu ñi fa nekkoon ci liñ waroon a def ci wàllu fiscalité?
Dama ne gënu leen koo xam, musta jiite bureau mook Diomaye, ñu leen dàq jàng, gën leen a xam di direct, comment il s'appelle?
Impôts et domaines.
Impôts et domaines, gën leen a xam le code général des impôts et domaines dong nga fa nekk. Ñooñu ku leen bàyyi mën nañu seet dugg gi ñu ci dugg sax dafa dangereux. Mooy lim def bëgg dem fii ci Colobane, dem daan way ministre bi yëguma woon circulaire bi. Xam nga loolu lan lay tekki? Désavoué na ministre bi, désavoué na le gouverneur, le préfet et le sous-préfet, di jéem a ruuxale maire bi ak les populations ak les marchands. Lan mooy conséquence bi? Désormais ma ambulant bu ñu bëgg a yëkkati, da ngay lànk di laaj ba xam ndax premier ministre yëg na ko wala premier président de la République. Te nag décret bi nga xam ne mooy tere ku jaay ci mbedd nga taxaw ak nga lal table, 1976 la ko président Senghor signé. Le maire de Fass Colobane Gueule Tapée n'a pas besoin de rien du gouvernement, sauf ñu jox ko des forces de l'ordre pour mu ñiy taxaw ci mbedd mi di jaay ak ñiy laal table, te yoon tere ko mu jëlee leen fa.
Mais loolu est-ce que du sabotage bu ñuy defal nguur gu bees, parce que dafa ànd ak seen ñëw ak seen toogaay?
Déedéet.
Ñu bëgg a yëkkati ñu ci mbedd mi.
Non, xam nga mbirum Colobane, non, nguur gu bees, xam nga tax du tudd Bilal Diatta, yaakaar naa ñëpp xam nañ ne ci nguur gu bees gi la bokk. D'ailleurs moo tax bëgg dem mu génne fetal te kenn jàpp ko ba léegi. Bëgg dem fii ci Kër Massar. Pourtant dëgër pire na.
Veyu Tabaski.
Waaw, weeyu Tabaski. Waaw, léegi moom kon saboté wul nguur gu bees gi, waaye le maire de Colobane xëy na daa am responsable Pastef yu bëgg a yor mairie ba, ñu tudde ko sabotage. Te nag bu doon dëgg sax ñu mën ci wax, waaye du dëgg. Mois de janvier la waa quartier Colobane dajee ak maire bi ne ko dañoo bëgg nga lijjantul nu mbir mi.
Absolument, ça c'est vrai.
Mois de janvier ba Bassirou Diomaye Faye xelam daa nekk ci dana mas a nekk président du Sénégal.
Pétition la woon.
Alors pétition lañ def. Donc encore une fois, li may wax, c'est-à-dire que kilifa goo xam ne un da ngay dénoncer sa ministre comme ni mu defoon naan ba kii Ousmane Diagne woo na ma ne ma laaj kii mu ne yëguma woon na mu tudd ci circulaire bi. Di kilifa day am benn kaddu. Ousmane nag ñetti kaddu am na ko ci mbir mi. La mu wax Colobane ñaari, Colobane wax na fa ñaari yëf. Bi mu dajee waa Colobane aussi wax na fa leneen. Kilifa du am ñetti gumi. Kilifa du am ñetti gumi bëggee ñu respecté. Encore une fois, loolu nag moom li ma ciy xam, li may wax Sénégal yi, man dama koo gëm tanga jéeg, man teel naa ko gindi, teel naa ko xam, di ko tere Sénégalais yi ñuy dof dof lu ba jox ko seenum réew, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Alors ci wàllu fisc bi Ndeye Fatou wax, seen politique ñoom dafa nekk ci tënku ci lu jëm ci financement sur ressources fiscales ak réduire train de vie de l'État pour am ay koppar mën a financer seen public. Pour daw tuuti ñu ne la ñuy ab bi ci institution financière yu ci mel ni FMI wala Banque mondiale. Est-ce que loolu moo nekkul?
De xam nga lu mu dañuy wax rek.
Waaw.
Xam nga dañoo dem lebi yu bëree bëri ba mat mille et quelques milliards. FMI mi nga xam ne moom mbirum bor moom moo gën a xam ci àdduna. Nee na bor bi ñu mu jëlee muy 450 milliards yi. Te def lu ñu def luñ ci sept virgule quelque pour cent.